Jotoon nañu sax noté yenn ci ay échauffourée, jàppante yoo xam ne amoon na ci ay takk der, waaye loolee demeewut noone. Waa F24 yi démb waroon nañu amal li nga xam ne moo di contre dialogue, waaye takk der daal dafa mel ni dañu leen daal di jongoro rek ne loolee du fi daal di amee, ba fépp fu ñu dem ñu dem fekk leen fa indi ab renfort bu ama am solo. Lii daal la ñu mën a jàppandi. Bu ci kanamee tuuti, incha Allah, dinañu wëy di daal di ànd ak yéen ci li nga xam ne rek ñoo di inter.
Sénégalais yi xam nañ leen. Encore une fois daal, maa ngi woote waat man ci ak dal, parce que man loolu mooy sama responsabilité. Man ku ma xam-xam ni man en dehors ay parti, Sénégal laa jiital ci lu mu mën a doon.
D'accord, mais kàddu njiitu réew mi, ban tontu nga siy def?
Non, xam nga kàddu njiitu réew mi, Sénégal yëpp déggandoo nañu.
Waaw.
Tey nekkatuñu ci kàddu diw li mu wax wala kàddu déew lu mu wax.
Ok.
Tey fi situation bi toll muy crise bi réew mi nekk, adduna bi yëpp xam ni Sénégal mu ngi ci crise.
D'accord.
Macky Sall xam ko, ñi ànd ak moom xam ko, ñun ñii di opposé wu it ñu xam ko. Nan la ñuy fexee ba génne réew mi ci crise bi mu nekk? Loolu mooy sunu discours ñun. Te sunu discours boobu du mos a changé. Réew mi dafa dépassé ay kàddu diw wala kàddu yow. Réew mi moo am solo. Le Sénégal d'abord, nañu jiital intérêt Sénégal. Te intérêt Sénégal tey bokk na ci ñu fexe ba justice bi fexe ba amaat, ba Sénégal yi amaat ci moom confiance. Crise de confiance bi dox digganteem ak askan wi, crise boobu ñu fexe mu dëñ. Te loolu ñëpp a am intérêt ci mu dëñ. Parce que tey problème bi am Sénégal yëpp benn problème la, mooy crise de confiance bu am ci diggante justice bi ak askan wi. Loolu nag moo xam opposition wala pouvoir wala société civile, ñëpp a am intérêt ci liggéey ci pour crise de confiance boobu jóg fi.
Imam, jox dox tànki jàmm yooyu noonu, est-ce que jàppoo ne mi ngi bëgg a yeex wala jàpp nga ni mën na nekk ba tey?
Non, jàmm moom dox ay tànkam du mus a wees. Fi dara weesagu fi, dara weesagu fi. Te ñi jóg pour dox tànki jàmm, man maa ngi leen di encourager ñu continuer loolu, parce que jàmm du wees. Fii dara amagu fi lu extraordinaire ah.
Ak verdict bi ñuy xaarandi tey fii ci palais de justice de Dakar, est-ce que tey jàppoon ni bu fekkente ni joxe nañu verdict ak lu ci mënti tukkee itam, xëy na mën na am lu mu jur?
Non, xam nga man lu ñëwagul du ma ci commentaire.
Effectivement.
Man du ma commentaire ci verdict bu ñëwagul. Li ma gëm tey, fi situation réew mi toll, adduna bi yëpp xam ko, opinion nationale, internationale xam ko, président de la république xam ko, parce que yor na ay renseignements.
D'accord.
Képp ku conscient xam ko, mooy verdict bii jàll mën naa nekk verdict boo xam day apaiser, waaye mën naa nekk verdict boo xam ne day gën a dugal réew mi ci crise. Loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Li ñuy ñaan nag, jàpp naa ni juge yi ci boppam ñu conscient lañ te ñu am information lañ, xam nañ fi situation réew mi toll. Kon loolu man du ma ci dugg parce que loolu wàllu justice la.
D'accord.
Waaye nag képp kuy observé war ngaa xam ni tey situation réew mi tey fi mu toll nii, justice bi moo ko mën a dalal, moo ko mën a apaiser.
D'accord, jërëjëf imam, ñu ngi lay gërëm. Xam naa dinañ ñëwaat ak yow incha Allah fii ak ngoon.
Baax na, maa ngi gërëm ñëpp, di woo gërëm waa Sénégal set yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi. Tey am naa rafet njort ni réew mi jàmm rek moo fi xew, incha Allah.
D'accord, jërëjëf imam. Mu nekkoon imam Dramé, guide religieux, doon wax si li nga xam rek moom mooy alors si situation xew bi, waaye jëmale ko nag également si dialogue politique bi nga xamante ni donc am ndikki démb rek wala doon na sax ndikki démb fële sa palais de la République, waaye tamit doon rafetlu si yenn kàddu yoo xamante ni bëri na si ay kilifa yoo xamante ni yëkkati nañ ko foofee sa palais bi, waaye aussi am na si ay kàddu yoo xamante ni daanaka ñaawlu na ko, jëmale ko nag si yenn kilifa yoo xamante ni donc wax nañ ko. Donc lu jëm si wàllum apaisement aussi, daanaka nee na war nañ see gën a mën a daal di dox ay jéego bu baax a baax. Donc merci à l'équipe rédaction par rapport ak ay xibaar. Ndeye Khady Ndiaye ak Ibrahima Coulibaly viennent d'arriver dans la salle. Loolu mooy xibaar bi nga xamante ne Effectivement, Ndeye Khady Ndiaye également.
la solaat cette fois-ci. La fois passée, ñoom ñaar ñëpp lu rouge la ñu soloon. Mais cette fois-ci itam ñoom ñaar lu rouge la ñu sol. Même maître Ciré Clédor Ly itam bokk ci avocat Ousmane Sonko agsi na ci salle bi jamono nii.
Waaw.
Kon daal Adji Sarr ak Khady Ndiaye.
Mu ngi.
Voilà.
Voilà, mu ngi noonu. Donc mbokk internet yi, si kanam tuuti incha Allah dinaa leen ubbil bu mu jokkoo bi. Donc ma nuyu tout rek sama fidèle internet yi nga xamante ne à chaque fois dañ may bàyyi xel alors si Sénégal 7 TV, si sénégal7.com. Ñu nuyuwaat leen rek tuuti rek, ku si mel ni Ibrahima Khalil Faye, Azou Moré TV également, Assou Kombe Doucouré, donc Mansour Dieng également si bàyyi xel bi, ku si mel ni alors Bint Tamba, Tine Moussa aussi ñu ngi koy jaar bu baax a baax si teewlu bi également. Kii di nga xam moom moo di alors Manu Zo Fallou Fall aussi mu ngi ñuy teewlu bu baax a baax waxtu yi nga xamante ni ñu ngi fii nga xam rek alors mooy si diwaanu tribunal de Dakar, si procès bi nga xamante ni alors moom mooy am waxtu yi nga xamante ni am na si ay xibaar yoo xamante ni am nañ ko léegi-léegi jëmale ko nag si arrivée bi nga xam ne kii di Ndeye Khady Ndiaye ñëw na ko ak Ibrahima Coulibaly nga xamante rek nekk borom këram. Donc voilà, am na si beneen information: Ndeye Khady Ndiaye débarque dans la salle également, habillée d'une robe bleue et accompagnée de son mari. Pour rappel, lors de l'audience dernière, Adji et son ex-patronne étaient toutes les deux habillées en rouge. Donc loolu lu spécial la, loolu xaw na doy waar. Donc la fois passée ñoom ñaar ñëpp ñoo nduróo la couleur bi ñu sol, tey aussi ñoo nduróo la beneen couleur bi ñu sol. Adji Sarr lépp lu bleu la sol, Ndeye Khady Ndiaye aussi lépp lu xam naa ñàkkul na ñoom ñaar.
Est-ce que bokkuñu sëriñ?
Am nañ complicité daal en tout cas.
Wala ñu bokk sëriñ rek. Parce que des fois mbër yi da nga daan gis bu ñu dikkee ki yore xànj xamuñu ko, ki yore leket, ki yore leket bi nii dañoo bokk sëriñ bu leen joxe tegtal. Dafa mel ni Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr dafa mel ni que dañu bokk sëriñ, parce que la fois passée itam nii la fa demee woon, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokkoon li nga xamante ni si ni moom la ñu sol. Cette fois ci itam ñoom ñaar ñoo yemaat daal di sol lu bleu. Mais ci fàttali moom Ndeye Khady Ndiaye instant bi elle est enceinte de 7 à 8 mois actuellement. Ki nga xam ne waa Adji Raby Sarr nag waxoon na fi ab ëmb, mais ba tey en tout cas gisaguñu fenn foo xam ni wasine ne fa boobaak léegi. En tout cas def na 2 at wala lu ko jege. Kon mi ngi noonu, mu mel ni que en tout cas verdict bi tey jii daal, comme li ñuy wax rek, Wolof Njaay di faral di wax naan wuri wa jëm na këng, waxi mag jëm ndañ taali. Boo moytuwul tey jii lu mu gàtt gàtt wala lu mu gaaw gaaw wala lu mu yeex yeex yeex, mën nañu xam fan la mbir mi di féete ci entre Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Raby.
Mais aussi nañ gërëm internet yi ñuy bàyyi xel nu mu tuddati Libaas par rapport ak li nga xam ne ñooy bàyyi xel alors si diaspora bi, parce que boobu ba léegi su ma fàttali daal mu ko doon rappelé jëmale ko si dossier bu yàggee nii, dossier boo xamante daanaka bëri na si lu mu indi si ay conséquences, maanaam si ay.
Moo waral 14 morts yeeg.
Si 14 morts rek yooyu noonu.
Taal yu bari yeeg.
Voilà, effectivement.
Boo xoolee rey yu bari gars yi ak ñeneen ñoo xam ne dañ naan ci maanaam boo xoolee ci lii lépp la mu Ousmane Sonko ak Adji Sarr moo waral li ni mel, lii lépp am ci quoi. Boo xoolee ñi ngi jaale ki nga xamante ni génn na si àdduna tamit démb ci affaire manifestation démb.
Mais kooku information boobu du bu wér ah. Ki naan dafa décédé. Finalement mujj na dem fële sa commissariat central bu Grand Yoff ak moom ki tiire. Donc bëri woon na si amoon nañ, en tout cas amoon nañ xibaar bu wér ne finalement il est vivant. Mais nañu jàpp ne aussi nekk na mbir boo xamante ni bëri na si lu mu indi si côté conséquence sur le plan matériel, sur le plan humain même surtout, ndax gis nañ ñu mel ni saay bu amee wala procès bu amee, ñu si bari seen place dañ koy tëj, duñu liggéey. Association des deux roues. Deuxième fois
jàpp bari na lool depuis démb ak bërki démb.
Démb jàpp nañ ay moto yu bëri, mais ñooñu dama naan est-ce que ñu ngi nekk au courant par rapport ak arrêté bi nga xamante ne le gouverneur Alassane Sall da koy def? Voilà, mais.
Waaw, am na ñoo xam ne dañ ko yëg, mais dañ naan xaaral ma dem jaaree benn koñ day arrêté jàpp la. Parce que bërki démb rek am na ku ma doon indi fii nii, mu ne ma ne ko est-ce que di nga ñeme daw? Mu ne ma waaw, dinaa daw, mais dañuy jaaree beneen yoon. Mais si lañ tourné rek am gars yi jàpp ñu. Heureusement dama wane sama carte presse nationale, gars yi mun ñu bàyyi ñu dem. Bu doon loo xamante ni xam nga nit moom bul la nee bul dem, toogal toogal quoi, nga respecté ordre yi nga xamante ni gars yi joxoon, sinon lu si conséquence bi si am rek yow yaa ko teg sa bopp quoi.
Macha Allah waale.
Donc mu ngi noonu. Alors ba tey dinañ xaarandi bu baax a baax ban situation mooy am fële sa cité Kër Gorgui, parce que tout à l'heure maa ngi doon jokkalante ak kii di Ibrahima. Donc ñàkku ne war nañoo mën a delluwaat sa cité Kër Gorgui, dem xooli Ibrahima mu daal di ñu baaxee situation bi foofu noonu. Dafay baax aussi nit yi di xam lan mooy xew si cité Kër Gorgui, lan mooy xew aussi fii si diwaan tribunal, rawatina nag si salle d'audience bi. Xam nga tout à l'heure amoon nañ jafe-jafe pour mën a utiliser yenn téléphone, mais dafa mel ni ñàkkul ne am na suñu ñenn naataango yoo xam ne ñu ngi koy gérer, ndax ñu ngi ñuy informé. Donc ñu dem dellu cité Kër Gorgui, dem jëli Ibrahima bu IGFM, bu Futurs Médias. Donc moom mu ngi woon foofu noonu, ndax ba tey situation bi foofu ndaka la fay tëddee. Su ko defee rek ñu fas yéene see dikkaat ak yéen, ndax tout à l'heure doon na wax ne accès pour journaliste yi foofu nekkutoon lu jafe, nekkutoon lu yomb dara. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu ba tey. Ibrahima, yaa ngi ànd ak ñun en direct fii si tribunal de Dakar. Yaa ngi fan jamono ji, Ibrahima?
Bon, actuellement man maa ngi rond point PDS.